Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Mbokk yi, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Siyaar di la jox sa wàccuwaay.
Waa, salaamaaleykum Modou Anta. Avant tout damay ñaanal Lions yi quoi, seen prochaine match yi Yàlla defal leen ndam quoi.
Amiin amiin.
Di nuyu Sénégal nag, di ñaanal réew mi jàmm, di santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm sëñ Bamba nag wér a wér.
Macha Allah. Ci loo ne Badara?
Waaw, mais ci li ma daan nekk rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ban gëjee def interview yàgg na nag, kenn mënu laa woo ba jot ay Badara.
Non, temps la rek, xam nga temps bi moom mooy loolu.
Yéen a ngi waajal.
Non, ñun pare nañ, dañuy xaar la source rek. Ñu ngi waajal, dañuy xaar la source jot, Yàlla may ñu ndam incha Allah.
Ah, Yàlla may leen ndam, loolu yomb na, dañuy xaar la
Non, incha Allah Yàlla dañu koy may bu soobee Yàlla.
Seen combat ak Reug Reug, coow li bëri na. Combat bi lan nga nu ci mën a wax? Parce que yaakaar naa ne mooy combat bi nga xam moom la amateur yëpp di xaar, ak sénégalais yi ak sénégalaises.
Xam nga tey ci làmb Sénégal ñëpp dañ Reug Reug moo mën Sa Thiès, moo def lépp.
Ah, bëri na coow.
Waaw, xam nga non, bëri na, ñëpp loolu la ñuy wax.
Waaw.
Mais li ma lay wax rek, buñ wuree ñoo xam ne golo ci ndigg li nga koy takk boo ko bëggee jàpp.
Waaw. Golo ci ndigg lañ koy yeew.
Billaay wallaay.
Ah, mosoo gis ak golo des fois ñu yeew ko ci tànk.
Déedéet, bëriwul.
Ok, macha Allah, am na solo. Seen adversaire dañ ko jël, mu ne aussi tamit yéen ngeen bàyyi. Xam naa ne loolu bu koy wax sax yow yaa tax mu koy wax. Ngeen bàyyi ci këram yi muy dem, kër sëriñam yi muy dem, paa bi leen di jox yetu gumba bi, ngeen bàyyi fa dem, bu leen fa tegati seen tànk. Xanaa loolu war na cee mën a toll.
Reug Reug moom bu doxee bu dugg suñuy kër, xam nga kër jàmbur moom boo fa duggee violation de domicile nga def, lu ñu la fa def rek xamal ne yaa ko fa sàkku quoi.
Waaw.
Ñun Casamance liñ fa xam ak liñ fa am, Reug Reug amu fa xaaj ba. Dañuy wax rek, bu dee dëgg la bëgg, li ñu fa xam ak li ñu fa xam, Reug Reug amu fa xaaj ba.
Yéen a ko fekk si këram wala moo leen fekk si?
Non, Reug Reug fu mu dugg suñu kër la.
Ah déet waay Badara, ku moom Casamance.
Reug Reug bu dee moom gàllaaj la gëm, na gëm ni butéel bi koy daan suñu biir kër la koy jëlee see.
Li ngay wax garaaw na de sëñ.
Incha Allah, bu dee loolu la gëm, xam moom gàllaaj la jiital ci làmb.
Yooyu ak bëre.
Non, non, non.
Ak bëre, xeex, doole. Na doole de.
Reug Reug ba mu duggee ci ligue frappe ba léegi, ponk lim fi bëreel yëpp bëri na ak ñoom temps bu yàgg. Te làmb jooju noonu benn song lañ koy songu ñibbi. Bilaay benn jooy lañ koy jooy, benn jooy lañ koy jooy.
Ah, benn jooy, xale yi dañ koy xewal, mais neex naa wax ci làmmiñ nag. Benn
Moom mooy am, moom mooy am.
Benn jooy.
Waaw.
Ok, man dama gis ne même yow nii ngay waxe ak Sa Thiès ni muy waxe, day mel ni yéen Reug Reug du seen adversaire quoi.
Xaalis ñu boole, du làmb.
Ah.
Ñi mu daan, dama lay wax chaque jour, dama koy wax chaque jour, ñi mu daan kañ laa ko daan? Yow koo xam Reug Reug mook Jordan 27 minutes la bëreeg Jordan. Yaa ngi dégg baax a baax. Man Jordan daanu ma ko ci moins de une minute laa ko daan ñibbi.
Combat bu nekk na muy jeexee ah.
Waa bee bii gën a yomb sax. Da ngeen a jàpp ni combat bi day kii, combat bi mooy gën a jël bu soof lañ koy daan bu soobee Yàlla.
Ah, man de sa waay, man fi ngeen teg combat bi jaaxal na ma de. Pourtant amateur dañ cee seen tu wuree ba mi taa dellusiwaat taxaw naan ndox.
Moo daan te loolu du am mukk. Ba nga dalee seen làmb da ngaa mës a gis Sa Thiès bëre làmb 10 minutes, da nga ko mës a gis.
Ah, moom kay moom ay combat benn ci yàgg muy moo booy ngaay.
Waaw, léegi moom bu wóolee dooleem, wóolu li mu liggéey, bu ñëwee bu mu xalaat loolu, mbër dëgg doo xalaat loolu. Saa waay ban arène nationale bi dafa wow, ngelaw li di la jaar fu ne, nga bëgg fa toogloo supporter yi ay 20 minutes, 30 minutes. Loolu champion dëgg du ko sax xalaat. Champion dëgg du ko sax xalaat.
Ah déet, am na combat 20 minutes yu dàq fuuf de.
Non, ñun nag dama lay Non, waa mais mbër mu pare dëgg-dëgg, wóolu li ngay def, xam li ngay def, mën ko, doo bëre 15 minutes, doo bëre 5 minutes.
Qualité génn ak quantité.
Moom koy li ñu koy ñaan Yàlla na ñëw taxaw rek, li fay neex yëpp ñoo koy def.
Moom kay daw na, nee na moom du daw parce que moom dafay gis ne comme seen combat day gaaw. Maanaam yëfi ragal ngeen koy def rek. Dem génn ci quoi, ñemewu leen sax ay 10 minutes ak nangam.
Nee ko waaw, nee ko moom yëfu ragal yooyu moo koy daan. Yëfu ragal yooyu mu wax moo koy daan. Da nga li séeréer naan njom ne faga lamb joo jeex na pare.
Waaw, loolu kay xam naa ko. Lu waaye dégg gàtt gàtt xam ñoom ne faga.
Waaw dama voilà voilà ok waaw.
Jeex na te bëre 5 mars.
Non, dama leer rek, dama leer rek. Gis nga coow li metti yëpp nii, coow li metti yëpp nii, gars yi ñi ku ne di wax, ñi di jaar fii, ñi di jaar fële yëpp, lamb jee taxawagul rek.
Ay Badara.
Lamb ji moom bu demee ba dugg ci biir géew bi, billaay ñu xam ne doom dina neex ndeyam de, wallaahi.
Est-ce que ñi ngeen doon bëreeg waa ji benn la?
Noonu la ñuy bëree waat daan ko. Ni ñu daan bëree noonu la ñuy bëree, amul leen luñ ciy changé.
Comme ay ñoom nee sax gaa yi yëpp patax patax ji noonu lay dem.
Respect bi ñuy jox nee sax duñ ko ko jox.
Ah déet nag, wax nga lu déet waay.
Ci biir géew duñ ko ko jox. Non, duñ loo koy joxe. Lamine, xam nga lan moo neex? Da ngay xam ki nga àndal. Bu ko waaw, dama lay wax de, maan ki sax moo daan xam nga lan moo neex?
Cey Lamine Seck. Benn la.
Nit boo xamee ki nga àndal, wóolu ko, ah, ak gëm-gëm bi ñu am ci moom.
Waaw. Waaw.
Billaay wallaay, bu arbitre sifflé amuñu lu ñu naan ko changé ko, ni nga daan def defal.
Ñi nga daan def ak ki nga ko daan def ak ñi ki nga ko
Moom mooy gën a pire sax.
moom rek.
Moom loxo arbitre bi na yet bi dal rek ci digg bi mu jeex.
Mais bu leen andilee xeex nag ak stratégie de combat bu ngeen mës a xam ci moom, yàq li ngeen def lépp.
Xam nga lan mooy problème li wër Sa Thiès ci ay ndaanaan wërul Reug Reug.
Waaw. Ah déet, Reug Reug caaro yi la soqee ko de, fa làmb baaxoo. Caaro yi géej. Badara mi.
Caaroy laaj, caaroy laaj leen li leen waa Géejawaay def lépp.
Caaro yi moom ay néeg leen ay falaay.
Magu caa dama lay wax de, magu caaro yooyu noonu benn mbërë ci masa am ndam ci waa Géejawaay. Moo tax man la te loolu du dara. Isam loola moo tax man la li wër Sa Thiès wëru leen ñoom. Yaa ngi dégg? C'est que nag dafa neex nag ku ne di wër di cappi cappi di wax. Mais wallaay wal kitaabi na ko Yàlla defal jàmm moom.
Amin. Yàlla na jàmm am.
Yee defal suñu rakk jàmm, suñu xarit.
Amin, Yàlla na jàmm am.
Ñu xool ba la suur si. Ndax gëm nañ ni bu soobee Yàlla, Yàlla ñun lay àndal.
Kon ay ardo mi-temps yi yëpp mënta ay ar dem faju ñëwaat ak mi-temps.
Kan ci? Waaye mbër mu mës a dem ardo ngay waxal. Sa Thiès da ban moo koy yóbbu ardo?
Ah daa xeexut, bu xeexee kay dem ardo xeex.
Non waaw, mais mbëri muy xeexal dañoo ñemee xeex ak moom. Mais nees bul fàtte ne Sa Thiès da ko duma wër ko daan ko. Saay bu leen fàtte ne ay wulli yooyu, wulli ba muy dangereux la ko Sa Thiès duma ba muy raam ci stade bi.
Da ngeen a seddoo ko rek wulli loolu ko gën a metti.
Non waaw, mais dama leer waaw, mais ba tey.
Sama xarit boobu.
Waaw.
Ok, day wa combat le 5 mars, fan la leen toll yéen waa Guédiawaye ak supporter Sa Thiès?
Toll nañu fu ñu làmb, toll nañu fu ñu làmb mësul toll.
Micro. Micro.
Xam nga toll nañu fu ñu làmb mësul toll. Dinañ ci jëf lu làmb mës a jëf, dinañ ci def ci làmb lu làmb mës a def.
Ku ni toll adversaire bi, amateur yi, waxkat yi, ñan?
No adversaire bi tollu wuñi waxkat yi ak am waxkat yi ak ñi nga xamante ne suñuy fans lañ, suñuy soppe lañ, suñuy nawle lañ, te duñ gis seen gàcce ci combat boobu noonu bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi.
Macha allah, nan nga gisee ñi nga xamante bi ni tamit sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci internet bi, ñenn ñi bokk nee nañ combat moom Sa Thiès amu ci sens moom.
Waaw, xam nga tey ñoom xamuñu sax ci suba dinañ yeewu. Lii am suba suñu borom rek ko xam. Ñun suñu borom la ñuy dagaan suñu loxo, suñu borom la ñuy dagaan dégg ko suñuy loxo di ko ñaan ndam, te bu soobee Yàlla dinañu may ndam.
Waaw, wallaahu alam.
Yaa ngi dégg baax a baax, ñoom loolu ñu def yëpp bu doon ñoom ñoo bind seen bopp, sàkk seen bopp, bu ñu ma waxee dara suba ma gëm ko.
Walaay ndeysaan.
Mais Yàlla moo bind jaam, di dogal dara ci jaam, di dogal nag lu ko soob ci jaam. Kon ñoom bu ñu amee seen xam-xam nañ ko wax ci leneen, mais du ci ay nit.
Macha allah.
Chaque jour nga gis sëriñ bu nekk ci internet wax lu dul dëgg, bëri na. Yaa ngi dégg? Kon nañ rafetal wax ji te wormaal seen bopp ba pare wormaal nit ñi.
Macha allah.
Wax ju ñaaw jëru ko, kuy daan suba suñ borom rek ko xam. Ñun li ñu mën ay jaam lañ, sabab lu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, te incha allahu rabbi suñ borom dinañu ko may.
Macha allah.
Yee
Am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo ma sekk ak sama waa ji fi mu
waaw, tàggo bi mooy di gërëm Yàlla. Wax dëgg Yàlla di ñaanal Sa Thiès, Yàlla defal ko sutura, vraiment defal ko ndam, Yàlla kawel ko daal, ndax nit ku respecté nit la daal, nit ku nawloo nit la, nit ku cëral nit la. Moo tax Yàlla incha allah dina ko fay ni mel daal, te loolu lu ma gëm la ni suñu borom dina ko fay incha allahu rabbi.
Macha allah. Macha allah.
Jërëjëf waay.
Macha allah, am na solo. Le 5 mars ak le 1er janvier, xam naa ne Géejawaay moom yuuxu dina fi bare wala jooy rek moom yooyoo ci mën a am moom. Wala kii yàqu combat bi. Maa la siyaar baax di la bëgge.
Ah, dellu di la ziar.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Naka tey?
Tey ngi nii rek, sant Yàlla.
Combat le 5 mars bi, le 1er janvier bi, loo ma si mën a wax?
Combat ba la.
Le 1er janvier ak le 5 mars.
Ah, le 5 mars.
Waaw.
Ah, ndam rek incha allah. Sa Thiès, Yàlla suñu borom da koy may ndam. Parce que daf ko liggéey quoi.
Ki muy bëree.
Ki muy bëree kan?
Reug Reug nga ne ah.
Reug Reug. Reug Reug tojul fenn de.
Ah déet waay, bul wax loolu waay.
Non, tojul fenn. Soo ma nee si lutte simple bi foofu moom ndaanaan la. Mais lii lutte avec frappe lañ wax. Non, c'est-à-dire xam nga ñu mu jot a daan ñooñ da leen di napp si gàllaaj. Te Sa Thiès nag kenn du ko napp si gàllaaj, wax dëgg Yàlla. Parce que entourage am ñi ko wër, wax dëgg Yàlla, ay kilifa ñoo ko wër ak ay ndaw. Staff yi bokkul te duñ mus a bokk.
Ah, ki ngeen di bëreel ndaanaan la de.
Waaw, ku ñuy bëreel moom si gàllaaj la ko wéer. Moom waaw, yow ban entraînement? Daa mun a entraîner ba raw Sa Thiès. Sa Thiès chaque jour mu ngi si géej gi. Chaque jour mu am combat mu ñàkk am combat mu ngi si géej gi. Kon nag kooku du ma ko tekkale keneen. Waaw.
Ku far de moom lu la neex ngay wax.
Waaw, mun nga gisee noonu, mais man li ma gis laa wax. Ak lu nekk si ñun. Macha allah, suñu mbër moom tey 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 wala suba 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 si moom lay neex mu bëree suba.
Ok.
Waaw.
Bu doon tey
Parce que pare waaye ma ne bu nee suba sax pare nañ pour bëre moom, te Yàlla suñu borom incha allah dinañ may ndam.
Macha allah.
Parce que moom yàgg na toog xam nga di wax naan waaw xaw ma yatu gumba bi kërti kërti fu mu xam nga yatu gumba boobu lay bàyyi combat bu mu wéer si ay gàllaaj.
Waaw.
Fii Yàllaa fi ne te lu mu yaakaar yaakaar nañ lu ko raw. Waaw, moom nag day dem si sëriñ liggéeyal ma kii moom laa bëgg a jël daan ko Yàq ko ñëw jël ko.
Ah, am luy loolu.
Ñu ngi fi daan ñëpp, xam nga moom xam na.
Ci bëre la daan.
Moom xam na Waaye ban bëre gàllaaj moom xam na bu baax. Waaw, laaxi ñoo mooy waxam moom doomu ndey Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Li may wax ni ragalu ma ko. Foofu noonu mu yaakaar ñun foofu dañ faa dëkk. Moom nag daa wàlliyaan si muy Pakaaw, Janna Malaari, Kerewaan, Talto, Janna Ba, xam nga Mankono, Wudukaar, ah Simbandi.
Fi ngay lim Moo ko moom.
Waaye yow ñun Pakaaw, ma doom Pakaaw ngay waxal nii de, surtout Pakaaw laa, doomu ñaari dëkk laa, Kerewaan, Janna Malaari. Waaw, te combat bi seen combat la. Billaay wallaay taala, moom xam na bu baax li ma koy wax. Seex xam na bu baax li ma koy wax.
Te nga bàyyi.
Ñoom combat bi buñ ko wéer si gàllaaj nañ dem entraîner ji, loolu laa leen di wax. Signature baa ngi nii, ñu fii la ñëw di tëkku Salif. Salif dënn la ko teg muy tartari. Looloo yàqoon naroon yàq signature parce que dafa mer lu mu foogee lu nekk si Salif, xam nga pour moom benn éponge bu mat, benn éponge kii la rek bu taxaw. Non, non, day nax boppam. Bu nekkee doole la, booy bee ko gën a nekk xale ëpp ko doole. Combat bi nii suñu combat la, lu mu ñu jaral dinañ ko si def, mais bu mu ko wéer si gàllaaj.
Jërëjëf.
Paka boobu muy dem day wàlliyaan si, man maa ko wax na yem. Waaw.
Jërëjëf, macha allah, mbokk yi mi ngi noonu tey lii la leen andiloon seen émission bi nga xamante ni.
Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom defal sama doomu ndey, sama xarit, sama lépp, muy Balla Gaye 2, Omar Sakho, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam bu sedd guy, te incha allah Yàlla dak kay may, parce que borom baax la, xol bi dara new, sama waay la, sama lépp la. Mais daf ma sonal nag, bu daanee booy ñaan nag lu mu wax sama diggante moom na ko def, am na lu ma dee nag. Omar Sakho, yow laay wax, li nga ma dig nag, waaw, incha allah le 1er janvier, le 2 ma ñëw jël si ko.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, lii la leen andiloon seen émission bi nga xamante bi ni amal nañ ko tey fii ci Géejawaay, jël ci ki nga xam ne mooy Badara bu Sa Thiès. Yaakaar naa ne noonu la ñuy demee fële caaro yi jëli Seex bu Reug Reug.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.